Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit am di jàmm, ñu ngi leen nuyu di leen ziare waat. Tey ñun ñoo ñëwaat si yéen ba léegi. Tey nag si sunguf bi laa ñëw. Sunguf bi ni ngeen gis ni, képp koo xamante ne yaakaaram day tas, dafa umu lu mu yaakaar mu tas, luñ ko dig ci jot, lu mu dugal du ci am ndam. Buñ jëlee am na lu ñu bind boole ka moom ni ki di ko sangoo, incha allahu rabbi rek suñu borom dala yombalal mbir mi. Yow mi xam ne da ngaa jafe liggéey, jafe na la, luñ la dig doo ci jot, bu ñëw suba suba ñëwul, boo ñëw sax doo ci jot, sa yaakaar day tas daal. Yaakaar képp yaakaaram di tas rek, wala lu am du toog sa loxo rek, sunguf baa ngi ni, buñ la ko jëlee defal la ko, incha allahu rabbi rek, bu si Yàlla àndee, incha allahu rabbi rek, suñu borom da ci def tawfiq, def ci taysiir. Sunguf bi ngeen di gis nii nag, bii bu xonk bi, da nga xool juróom-ñaari garabu xay yu bokkul. Xay bu ñëw da ngay xas juróom-ñaari, da nga si xas si ñaari quatre coins yi ngay xas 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 xas, dëbb ko, bind li ngay bind, boole ko ak moom, xooj ko, moom nga koy kaasee. Bii nag ci lu muy dox lay dindi feebar, protection la. Par exemple boo ko sangoo, nga wirde fii jiidi xaa bi 41 fois, nga sangoo ko, wirde fii jiidi xaa 41 fois, nit ki tooñ la, loo ko ñaanal, boo ko ñaanaloon dee sax day dee, loo ko ñaanal suñu borom da koy def. Waaye nag da lay protéger en même temps, da lay ubbi en même temps. Su ubbeeku lay da lay dox si protection, dox si ubbeeku si juróom-ñaari garabu guy, xay, garabu xay bu bokkul, juróom-ñaari xay yu bokkul. Boo ñëw si garab yi, si quatre coins ngay xas ba mat juróom-ñaar, nga ñëw dëbb ko moom ni ko sunguf, bind li ngay bind, moom nga koy kaasee ni ci guddi. Mbiru seytaane koo xamante ne daal protection bu nga sa yaram weex xatta, boo koy sangoo, incha allahu rabbi, boole ko li nga koy boole sangoo ko, nga bind fii jiidaa fii jiidaa 41 fois, nit ki tooñ nga nekk nangam, boo li nga ko du li nga ko ñaanoon da koy gis, nit ci ubbeeku ci loolu lay dox. Mooy sunguf yi ngeen di gis nii. C'est que nee na ñu dañ yëngatu si sunguf, yëngatu ci alxuraan, yëngatu ci lépp, mais sunguf bu ne ak nu muy demee, xam-xam dafa yaatu te bari. Am na ñu may bëri ñu may woo, ñëw naa sama doom day saflal, day sawlal, day sawlal. Boo bëggee sa doom bàyyi sawlal, da nga xool kaasu ataaya. Saa yu tëdd da nga def kaasu ataaya si dëgg bi, lem ba mu fees ba si dëgg bi, mu koy naan. Bu ko defee ay fan rek day bàyyi sawlal. Te bind luñ la, jëloo garab, jëloo dara, kaasu ataaya rek. Bu la ne nga def ko ba mu fees, xale bi naan ko ay fan yu néew rek, bu tëdd nga def ko rek, day bàyyi sawlal incha allahu rabbi. Kër Samba Gàncax, ku bëgg ubbeeku, ku bëgg kaaraange, ku bëgg muslaay, ku bëgg dëgërlaay, ku bëgg ju samp la rek, boo contacté waa Kër Samba Gàncax rek, bu soobee Mawlaana tabaaraka rek, mu ngi ni sunguf yu gaaw lañu yor nag, def léegi gis léegi. Waaye dafa am ñoo xamante nag ñoom seen wàllu bopp seen kaa moo xaw a critique, seen kaa daal dafa kaa, ku kaam kaa nag balaa muy kaawee ko nag il faut ñu kaa ba kaa ñu mën ko kaawanti daal. Ci loolu rek la wël incha allahu rabbi. Kër Samba Gàncax, yàlla nañu Yàlla defal tawfeex rek, defal ñu taysiir, am ngeen jaaraama, jërë ngeen jëf.